Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Màgg la Yàlla aji màgg la.
Cant ñal na Yàlla mi borom mbindeef yi, mi xéewal bépp mbindeef ci àdduna.
Mi wondi min Allah mo nelaaɗam o wona ɗayɗo te o haangaka te o haalta belaaɗe.
Allahu woni mawɗo.
Allahu woni mawɗo.
Allahu woni mawɗo.
Yee sama gars yi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax te di leen ziar. Gis ngeen ci julli korite gi ñu génn, korite bi paase barki démb, dafa am mbir mu doy waar mu ci xew ci biir Sénégal fii nii. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu soxal diine lislaam la, te mbir mi bi mu amee ba tey ñun gisul kenn àddu ci. Amaana nag ñi ci àdduwul dañ koo yëgagul wala boog dañoo gisagul vidéo yu nga xam ne moo nekk di daw. Mu nekk ay vidéo yu doy waar. Te boo leen fàttalikoo ci ay jamono 2021 amoon na fi fële ca côté Kolda ci benn village, benn pël bu doon wuyoo ci Cheikh Assane Mbacké Rouhou, mu ne woon da doon woote ak yonent na moom yonent la. Yamul ci loolu, waaye mu créé defar ak kaabaam di ko wër, wut ay nit yoo xam ne que nee na ñii ñoo ay saxaabaam. Ba Sénégal yëpp jugoon di ci wax, mu nekkoon mbir mu doy waar. Te yamul woon ci loolu, daf cee boole woon suy julli, au lieu que mu jàng alxuraan normal ni ñu koy jàngee, mais day ñëw di ko waxee ci pël. Allahu akbar bu ñu koy wax mu waxee ko ci pël, sami allahu liman hamida mu waxee ko ci pël. Noonu lañ daan traduire affaire yi, maanaam ni nit ñi di def dañ ko fa bàyyi, ñoom indi seen mbiri bopp. Loolu nag dafa xewaat en 2025 gii nii ñu nekk nii. Ñan ñoo ko def? Ay wolof. Mu nekk mbir mu yéeme. Balaa ñuy avancer, dama leen di tegal vidéo bi ngeen seetaan ko. Bu ngeen ko seetaanee ba noppi, ñu doog a continuer waxtaan wi. Sama gars yi, ñu dem.
Allah aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la. Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Cant ñal na Yàlla mi borom mbindeef yi, mi xéewal bépp mbindeef ci àdduna, te yërëm ko soob ci bés bu mujj ba. Mooy buuru bésu pay ba. Yow dong lañuy jaamu te yow dong lañuy dimbali ko. Yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi jub wi, yoon wi nga xéewalal ñu baax ñi, te mu wutee lool ak yoon ñi nga merek ñi sànku.
Amiin.
Alif lam miim. Téere boobu amul sikki sàkk ne njub la ñeel way ragal Yàlla yi, mooy ña nga xam ne gëm nañ di fàddu, di taxawal julli, tey dundale ci liñ leen wërsëgal, ak ña nga xam ne gëm nañ li ñu wàccee ci yow ak li ñu wàccee ca ña la jiitu woon. Ñooñu way wóolu lañ ca bés bu mujj ba. Ñooñu ñoo nekk ci njub bu bàyyeekoo fa seen borom. Ñooñu ñooy way texe yi. Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla dégg na ki ko sant.
Yow suñu borom yaa yeyoo cant.
Yàlla aji màgg la.
Yàlla aji màgg la. Yàlla aji màgg la.
Sama gars yi, ñoo ko gisandoo. Léegi balaa ñuy avancer, dama leen indil vidéo Cheikh Assane Mbacké Rouhou bi nga xam ne moo doon woote ak yonent fële ca Kolda ci benn village. Moom it c'est la même chose, nii la daan jullee. Buy julli day jël alxuraan ji di ko waxe ci pël. Bu fay woote ak yonent, su àggee foo xam si dafa wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax fa turu maamam.
Léegi nañ seetaan vidéo yi, après ñu soog a ñëw.
Ɗo mahmin ndewata ko ɗo mahmin mballinto. Kollaamin laawol ɓurngo feewe laabi ngol laawol ngo moƴƴiranɗa moƴƴuɓe ma. Ɓen moƴƴuɓe ma ɓe ngonaa ɓe looɓanɗa, ɓe ngonaa ɓe majjinɗa. Alifun baamun haawun mi woni min Allah mo nelaaɗo am. O wonaa ɗayɗo te o haangaaka.
Sama gars yi, mu ngi noonu. Li nga xam ne Cheikh Assane Mbacké Rouhou moom la doon def en 2021 ba yoon mujjoon ko teg loxo, moom la ñiy nekk di def. Mooy maanaam bu ñuy julli, au lieu que ñu defee ko ni ko Yàlla sun borom diglee, mooy jàng alxuraan ci làkk wi mu ko bindee di làkku arab, mais dañ koy jël ñu tege ko nële di ko jàng ci seenu làkk. Kee daf ko doon jàng ci pël en 2021, ñii ñëw ba en 2025 ñoom ñu koy jàng ci wolof. Mu nekk mbir mu doy waar, mbir moo xam ne que ni ñun lu bees la ci biir Sénégal. Ñaar yoon laa koy soog a gis. Sénégal nag amul diine ju bees, moo tax may woo état wu Sénégal pour mu jóg ci ñii. Ndax fii ci Sénégal ay mag ñu baax ñoo fi nekk, ay mag ñu am xam-xam, mag ñu am diine, mag ñu xam Yàlla sunu borom, xam ay digleem. Ay wàlliwoo nga fi, ay xutbu samaane nga fi, lu nekk mu ngi ci biir Sénégal. Mais ñun mu suñ gis ci jamono ñooñu kenn mas ci taxaw naan day julli, jël li nga xam ne nii mooy alxuraan ji di ko waxee ci wolof, bàyyi ni nga xam ne moom la Yàlla sunu borom digle. Te xam naa ne tollu leen leen fii ci xam-xam, tollu leen leen fii ci diine, tollu leen leen fii ci fenn. Kon moo tax ñii état dafa war a jóg wax ci ñoom. Li tax mu war koo def nag mooy en 2021 ki nga xam ne mooy Cheikh Assane Mbacké Rouhou, moom bi mu ko defee, nguur gi yeexoon naa jóg ci ay mbiram. Mais bi ñu demee ba dégg ñu ne dafa doon tëddee benn xale bu jigéen, ci lañ dem jàpp ko, gendarmerie jàpp ko. Te mbir yu mel noonu yëpp nag seetaan ak yeexal moo ko waraloon. Léegi nag ñii nañ teel a jóg seen mbir, ñu wax ñu ñoom seen diine ji fan lañ ko jële. Bu fekkee dafa am ay secte yu nekk seen ginnaaw, ñu wax ñu ko. Parce que diine lislaam moom benn kese la. Ni ni jàngee alxuraan nenn kese la, ni ni jullee nenn kese la, natt asaka bi nenn kese la, dara changé wu fi. Léegi nag bu ñëwee ba 2025 ñu gis ay nit naan dañ koy changé, nekk ay olof comme ñun, dañuy jóg ñu wax ak ñoom. Lii tarixa yi dañ ci war a wax, imaam yi dañ ci war a wax, ustaas yi dañ ci war a wax, waaye état wu Sénégal daf ci war a wax. Parce que lii teguwul fenn. Des fois ngay gis am réew muy jekk saay di dellu ginnaaw, genre yu mel nii kese la. Parce que dañu fekk li Yàlla sunu borom digle ñu wàcc ko fa, nekk ci leneen, ñu def loolu ci kaw nit ñi. Génn leen ci li ngeen nekk. Yéen mën ngeen jàng alxuraan ba koy firi, kon kay jàng leen ko ni ko Yàlla sunu borom déglee rek. Jàmm na ñooy. Mbir yu mel nii nag dañ cee war a gaaw, ndax ko am fitu changé ni nga xam ne moom la Yàlla sunu borom diglee ñu koy jullee, kooku am na fitu xëy sa woo taxaw fii na ab yonent laa. Kaaw Seyda Samaan yàggul, duñ ko fàtte. Fii la taxaw doon fi woote lu ko neex, di sol ay yére segam, di napp nit ñi. Cheikh Assane Mbacké Rouhou moom ak yonent la fi doon woote, defar fi kaabaam, am fi saxaabaam. Te gaay bi ñu ko toppee ay at ca ginnaaw ak ginnaaw, moom rey na fa ay nit yu baree baree bari ci seen secte boobu noonu. Léegi nag kon ñii nañ réglé seenu cas wala ñu fi xëy naan ñu ay yonent lan. Waaw, fii diina ju bees amu fi, gën leen ci li ngeen nekk.